Bismillah. Attention de ci vaccin yi la piqûre yi. Waaw, L'Observateur ne gis nga piqûre yooyee day di vaccin. Waaw, lu tolloog ñetti ci ay doomu aadama deewagum nañ fii ci Sénégal. Njaay, allahu akbar, la ilaha illallah. Dama ne la am na ci juróom-ñeent yoo xam ne day ña nga Sowétas, diggante dund ak dee ka grave. Lu ci tolloog 53 day ña nga ca l'hôpital ya. Mu waay, maa la ko wax. Te moo ni day gën a gàtt lu tolloog 400 000 ci ay doomu aadama pikiroogum nañu ci vaccin yooyee, Sinopharm ga ak AstraZeneca. Waaw, Ousseynou Badiane ah nee na am na ca ñeneen ñoo xam ne jël nañ piqûre ya day mbir ma génneel na leen yeneen i feebar, effet secondaire ya la. Waaw, Le Soleil yéene kaa ne en tout cas doomu ndeyu corona gi la, variant britannique ba jóge ca Angleterre. Waaw, nimmi ko nañ ci lu ci tolloo 14 ci ay doomu aadama ci Ndakaaru Njaay jël joob gi la, ñu ngi ci juróom ñaar ci ay bërëbu fajukaay laa la wax, l'hôpital district. Waaw, cay wàllum faux médicament yi le moom tamit Amath Niang, président kuréel gi njaboote pharmacien yu Sénégal day ci Vox Populi. Waaw, nee na xam nga fan lañ jëma, kuñ ca jàppati daal atale ni ku rey nit, criminalisé njaayum faux médicament yooyee. Te la ñu war a laajte tamit mooy wàllum contrôle ga, ndaxte damaa xam ne ay médicament, ay garab yoo xam ne ko dafa bon, traversé frontière yëpp ba daal di kon yegg si na ci suñu capital bi la, Ndakaaru Njaay jël jóob. Waaw, mais lii jar naa laaj na dëgg la. Te ñi nga xam ne nag maanaam ñoo ca ne responsabilité yi ci boppam, il faut ñu daal di xam lii lan la, kan moo def lan ak lan. Critique yéene kaay ne kër sëriñ bi day boo bëggee dégg dëgg, waaw, bërëbu deewukaay la de, ab mouroir la nekk ci Ndakaaru Njaay jël jóob gi lée, parce que ay faux médicament yoo xam ne kon dañ koy jaay, laboratoire yoo xam ne dañ fay yàqee biir, wàllum avortement, la ilaha illallah. Waaw, te loolee nekkatul secret. Libération yéene kaay ne mais xoolal place de l'Indépendance. Waaw, grande pharmacie Dakar waas ga day akimo bi nga xam ne kon akimo na ko bërëba. Waaw, cour suprême di tribunal bi gën a kawe day daal dinay weddi nguuru Sénégal gi. Waaw, parce que chambre administrative ba day niki démb la daal di dakal dogal bi nga xam ne kilifa yi dañu koo jëloon ngir jox nag pharmacie de la nation googe bërëba jabaru Abdoulaye Baldé bay ko moom. Waaw, tey wàllu wér-gu-yaram gi lée, Réew mi quotidien ne jotee diggante góor ak jigéen day rapport sexuel. Waaw, nee nañu jigéen ñi nekk ci Sénégal gi lée, 100 boo jël 19 yee daal ngay laaj boppam mu bañ maar de taali. Waaw, 19% kese ñooy bañ de, waaye ñi des ñëpp koo ci ne njulli njaay mu ne la leen nga yaa ngi astafurlah, la ilaha illallah. Tribune yéene kaay ne waaye ñàkkum butéelu gaz 12 kilos bi lee dañ ci dul wax. Te xam nga fan la gaa yi jëma? Ah, jël lépp daal di koy jox Total. Eh waay samba, njaayum gaz mi Total français yi. Waaw, parce que nag mi ngi bëgg a yàgg de, ay fanu yàllaa ngi ni lée 12 kilos bi gaz. Waaw, dama ne la doom bu góor la ci marché bi laa la wax. Te jamono jooje Le Quotidien yéene kaay nee na université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru Njaay jël Diop day, waaw, tëj nañu kon campus social yo, dakal nañ tamit amical ya, daal di koy suspendre. Maa la ko wax, ah bërëbu fitna la. Waaye étudiants yi day résolution bi nga xam ne assemblée de l'université ci boppam kon moo ko génnee. Waaw, étudiants yi nee nañu dee du ca dal, dañu koo xotti de. Waa ko du ci boppam nga xam ne Maguette Sène mooy directeur ba, nee nañu ñoom loolee seen kattan yeggu fa. Le Soleil yéene kaay ne fitna yi nga xam ne kon dañu koy nimmikoo ko nimmikoo rek, ay fitna yu dul jeex ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Waaw, l'assemblée de l'université day génnee na yat wa de, yat wa dal na de. Sud Quotidien ne yat woowee xam nga lan moo tax ñu def ko, maanaam sanction yi. Waaw, jàmmaarloo yi doon am kon ci diggante étudiant te am ñu ca dee. Waaw, moo sabab li kilifa yi ci boppam laa lay wax ni la day bokku ñu la ñu wax de, kilifa yi bokku ñu lu ñu wax, parce que l'assemblée de l'université daa aj kon dakal amical ya, ne nañ leen tëj tamit campus social ya. Waaw, waaye directeur général lu ko du moomee di Maguette Sène ak ña mu àndal nee nañu dee du ca dal. 24 heures yéene kaay ne fit na nga am ca université googe moo tax recteur ba ca boppam day ne danañu defaraat nag amical ya ak yori nuk séddale lal ya ak néeg ya, codification yi. Léegi Ismaïla Gaw su jémmee dee Ahmadou Ali Mbaye nee na dañoo seetlu ne campus social googe am na ay nit yoo xam ne laale wuñ dara ak université te ña nga fa. Waaw, conseil d'administration bu kuddu ba day nee nañu ñoom seen kattan moom yeggu fa, incompétent. Étudiants yi nag nee nañ du ca dal te danañu xeex. Eh way samba, critique yéene kaay ne en tout cas étudiants yi day ña ngay menacé. DG wu kuddu ba day d'accordul ca la recteur ba def, Malick Fall, secrétaire général u SAES syndicat ba. Waaw, nee nañu ñoom kilifa yi daal ñoo def xaalis su baree bari laa lay wax nii ci amical yi. Waaw, looloo tax ba étudiants yi di xeex ngir contrôler ko rek. Dakar Times ne gis nga Sénégal day, waaw, askan la woo xam ne daal fi na gi léegi ni muy yéegee doy na waar. Yéene kaay mu ban ngi ne mais xoolal ma jàmmaar looy mbëkkante xeex ci diggante doomu aadama yi, mais xoolal ma tamit fi na gi nga xam ne moom la ñu nimi ko ci réseaux sociaux yi lée doy na waar. Sur Quotidien ne li doy waar kay waaye datub élection yi kañ la, l'impasse mbir ma demul dikul, jubóowuñ de. L'Observateur ne ñàkk a waxtaan ba jubóo ba kay loolu lañ fa nimiku léegi. Ëllëgu élection locale yooyee man ca loxol Macky Sall nag laa la wax. Le Quotidien yéene kaay ne dëgg la, gis nga élection locale yooyee, waaw, ba léegi nii gars yi jubóowuñ ca dat wa de. Waaw, Macky Sall kay la ñuy xaar nag mu arbitré Saane pourtant waa Benno Bokk Yaakaar de lañ leen doon sas démb, waaw, daal dinañ koy def de, signé ne. Waaye waa Front de résistance dañ ne de élection locale yi moom 2021 rek rek. Moo Ndiaye Cissé, waaw, nee na opposition bi ci boppam kon bëggul dem ci ay élection locale yi ñuy organiser 2022, parce que day ragal élection député yooyee ñu daal di koy aj. Loolu doo ngay coow li. Le Témoin yéene kaay ne datu élection locale yooyee dil wa dil bi dox ci diggante waa nguur gi la ak opposition bi mi ngi continuer ba léegi ne gars yi mujj ñoo juboo démb. Laas élection locale yooyee janvier 2022, waaw, opposition bi kay seeraas lañ jëm de, ñii kay lëmës nañ leen ba pare. Déthié Faye bu noona li ñëy, waaw, nee na manifestation yi nga xam ne ñoom ñoo fi amoon ci weeru mars day moo tax ba ñu bëree bëri yaakaar ne atu politique la, rapport de force doo nga koy faj defante. Tribune yéene kaay ne waaye nguur gi lan lay ragal ngir organiser élection locale yi? Looloo ma jaaxal. Vox Populi ne en tout cas maire bu Ndakaaru Ndiaye Joob day, waaw, Khalifa Sall mi lé, Barthélémy Dias mooy candidat am de. Maa la wax loolu de, dama ne la Khalifa Sall ci boppam mooy parrainé Barthélémy Dias, imposé ko ci dox mbokk yi, ci biir commune yi, ci biir kër yi, ci biir mbedd yi, grand place yi ak ci biir marché yi. Waaw, te Ousmane Sonko tamit xamle na ne Barthélémy Dias lay jàppale kon ci ville de Dakar. Ñëf enquête yéene kaay ne général Lamine Cissé day, waaw, ak bëgg réewam, ay général bi bëgg réewam, moom mi nekkoon CEMGA bi day danañu ko delloo njukkal na tey ji lee. Direct News ne 5000 enseignants yi ne dañ leen di recruter day, waaw, ba ko jaare ci internet bi lee. Waaw, lan moo tax ba gouvernement bi organisé wul concours? Waaw, lan moo tax ba jëluñu ñi ñu recalé woon te concours yi nguur gi doon organisé? Waaw, 800 enseignants yi nga xam ne waa FASTEF dañ leen a formé ba pare te muy chômé 2013 ba léegi nii, nuñ leen di def? Évidence yéene kaay ne formation ak encadrement emploi des jeunes, waaw, Aminata Fall day, Amina Fall Wakaam, waaw, nee na DER bi ci boppam kon lañ war a audité. Yéene kaay gi ne kaso ya nga xam ne nag maanaam moo nekk ca diwaanu Kaolack gële, Abdoulaye Xuma, ah, daal dinañ ko fay décorer de ci def social ndimbal, parce que ñooñee jàpp nañ ne Abdoulaye Xuma mi lée nekkul ne tey la koy doog a def. Politique day jàppale nit ñi da caa baax. L'Observateur ne président su fédération sénégalaise bu football bi lée, waaw, Saër Seck day daal dinay indi ay gindi de ci coow lii ñuy wax ne moo dox ci digganteem ak maître Augustin Senghor. Waa Senghor moom mbaa du quatrième mandat la bëgg. Évidence yéene kaay ne gis nga fédération sénégalaise bu football boobee, waaw, diggante Saër Seck ak Augustin Senghor mi lée, xeex ba mënatul ñàkk, seen ñaareelu xeex mënatul ñàkk laa la wax. Man de quatrième mandat wu Augustin Senghor bi laa xamul lan la. Yow ñu naan suul gaz du ko tere xëy, troisième mandat dañ ko fi tere, yow nga naan quatrième mandat. Aya bi mbang satala cruz moo tax boo paree ma ne la alaaji tëjal.